Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak ay kàddu yu ziyaar yu sell te kawe, jëmale ko ci kilifa gi toog suñu wet di Cheikh Mouhamadul Bachir Abdul Ibn Abdul Xaadir Mbakke, di porte-parole xalif général des Mourides. Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu bu baax ci suñu tur, waaye ci tur délégation bi nga xam ne moom lañu àndal fii ci Touba, di dëkk bu sell. Nga gis leen ñuy ay directeur, ay chef de département, ay chef de service ak li ëpp ci personnel bi nga xam ni ñooy yëngu ci li ma yëkkati tey. Ñoom ñëpp maa ngi lay jëbal seen nuyoo ak seen ziyaara. Waaye li jiitu nag, nga may ma ma beral nuyoo kilifa gu tedd gi, Cheikh Mamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, ba naal yi nga xam ni moom la sumb ci dëkk bi ak ci réew mi, Yàlla may ko mu yàggale ko ak jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi am nag mbégte lool ñëwaat fii tey ci sa kër gi, ndax li ñu yëkkati dafa yitteel dëkk bi, yitteel borom dëkk bi, yitteel ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci dëkk bi, muy wàllu assainissement. Loolu moo tax Son Excellence le président de la République Macky Sall ci 2022 mu joxe ndigal, génnee benn financement boo xam ni État du Sénégal moo ko génnee, moo ko joxe ci budget, lu war a toll ci 45 milliards, dugal ko fii ci biir Touba ngir jàpp ak régler problème yu baree bari yi nga xam ne moom la Touba am ci wàllu assainissement. 45 milliards yooyu, lenn li mi ngi jëm ci ndox mi nga xam ne mooy jóge ci taw bi ak li nga xam ni mooy ball di jóge ci biir suuf si. Liggéey bi tàmbali nañ ko, danaa ci ñëwaat léegi. Leneen li ci des mooy li ñuy wax assainissement eau usée, mooy ndox yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo ci biir kër yi, te loolu tam mu am lu mu laaj ci wàllu liggéey ak wàllu doxalin. Loolu tam liggéey bi tàmbali na, ñi ngi ci. Beneen pàcc bi nga xam ne itam pàcc bu am solo la, muy assainissement wu université Cheikhul Khadim bi ngeen xam te ñu xam ñun ñëpp fi ko xalifa bi teg, yitte bi nga xam ni moom la ko xalifa bi jox. Président de la République Macky Sall joxe ci ndigal nee na ONAS jël en charge lépp lu jëm ci wàllu assainissement université Cheikhul Khadim boobu. Donc loolu, sëriñ bi, moo doon suñu ay tànk ñëw ànd ak équipe yi xool li fi nga xam ni foofu la liggéey bi toll. Contexte bi nag di contexte su nawet, waaye di contexte surtout màggal gu mag gi nga xam ni moom la ñuy waajal ci semaine yi ñëw. Te ku ne xam na ni ñiy jóg, ñiy dugg ci biir dëkk bi, jóge bitim réew wala jóge ci biir réew mi di ñëw ngir fekk bis bu tedd boobu, lim bu takku la. Lim boobu nag, bu teewee, jaadu na ñu mettre dans de bonnes conditions, fexe ba ndox mi nga xam ne moo jógee ci taw bi, ñu mën koo mën a drainer, mën koo yóbbu ci barab yi nga xam ne fa la war a jëm. Loolu moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp. 3 semaines yu ne ñu ñëw fi benn yoon, wala boog weer wu ne ñu ñëw fi benn yoon, ànd ak équipe bi saytu ko, xool fan la liggéey boobu toll. Sëriñ bi, ma bëgg a dalal sa xel rek, wax la ni la président de la République ak premier ministre, ministre de l'eau et de l'assainissement ak ministre en charge des inondations, moom itam mu fiy ñëw tout le temps, di fi ñëw, ñëpp di ko gis. Seen yéene ak instruction yi ñu jox, ndigal li ñu jox mooy ñu fexe liggéey bi gaaw, mucc ayib te war mel li nga xam ne noonu la war a mel. Foofu lañ teg suñu tànk ñu itam. Bu dee ci wàllu bassin yi, gis ngeen conduite bi nga xam ni moo jógee Ngiraneen Te war a jëm Ngélémou, muy conduite 2 kilomètres 300, defar nañ ko ba mu yegg. Daanaka li ci des 10 mètre la. Loolu ci fan yu néew mën nañ koo yeggale. Te li ko xawoon a gàllankoor sax, sëriñ bi, mooy bassin boobu. Xam nga ni am na ay mbokk yu fa dëkk, ñu waroon leen a fay ngir ñu libérer locaux yooyu, li ñu libérer barab boobu. Yàlla suñu borom dogal na ni ñoom ñëpp tàmbali nañ di leen fay ci fan yi. Am nañ yaakaar ni balaa yàgg bassin bi dinañ ko mën a libérer, bu ko defee ndox mi mën faa mën a jaar. Loolu mooy lii jëm ci wàllu Ngélémou. Bu dee ci ñaari bassin yi nga xam ne daaw gisoon nañu coono bi ñu indiloon, muy bassin Pofdi ak Daaru Rahman, muy ay bassin yu mag a mag yoo xam ne lu ci ëpp ci ndox mi jóge ci biir dëkk bi foofu la jëm. Lii Kër Ñang lay jóge, lii ci yeneen barab lay jóge. Bassin yooyu jaar naa fa, gis nañ ni liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax. Sëñ bi, ànd naa fa ak monsieur le maire, mi ngi nii toog. Am naa yaakaar ni liñ ci bëgg danañ ko ci mën a am. Bu dee bassin bi nga xam ne mooy Kër Ñang, muy bassin bi gën a mag ci dëkk bi, nga xam ne daanaka ndox yi baree bare yi jóge ci biir dëkk bi foofu lay ñëw. Joxe woon naa ndigal ñu yokk capacité de pompage bi, maanaam li nga machine yi nga xam ne ñooy jëlee ndox mi, ñu yokk leen. Fi mu ne nii tey capacité bi fa nekk war na jege 5000 mètres cubes, bu ko ëppul jege na ko. Entreprise ña nga fa di liggéey, jaar nañ fa léegi, monté nañu fa ñaari bassin wu 1000 mètres cubes heure yoo xam ni ndox mi bu ñëwee mën nañ koo yóbbu ci bu gaaw a gaaw. Bu dee ci fii ci Touba Mosquée, xam nga ni sëriñ bi, ci biir projet bi, état, président de la République joxe woon na ndigal ñu samp fa lu war a toll ci 20 forage. 20 forage yooyu seen liggéey moo doon xëcc napp biy jóge ci suuf, ndox mi jóge ci suuf, ci suufu suuf si di ball. Da ko pompe forage dañ ko woon a ŋàcc, def li ñuy wax rabattement ba ndox mi dem ba ca sore sore sori bañ a génn. Forage yooyu yëpp ñi ngi dox fi ñu toll nii. Ma lay bëgg wax ni tey incha Allah fas nañu yéene installé waat ñaari forage yu bees. Benn bi ci résidence Cheikhul Khadim, danañ bu ma jógee fii léegi foofu laa fas yéene dem. Beneen bi ci des ñi ngi koy installé ci kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Loolu yëpp ay instructions yu président de la République joxe la ngir ñu mën a def magal gi ci jàmm, ndox mi bañ a génn, wala bu génnee tam ñu am fu ñu ko mën a jaarale mu dem. Li nga xam ni foofu laa jeexale mooy buntu mairie bu Touba. Nga xam ne kuy yeewoo Touba xam nga ni barab la buy taa. Monsieur le maire, loolu jaaxaloon na ko lool. Démb yónnee nañ fa benn moto pompe bu mag bu 1500 mètres cubes heure. Ku jaar ci buntu mairie bi da nga gis moto pompe bi foofu. Yooyu bariwul ci ONAS, bariwu fi. Donc indi nañ ko ci Touba, ci buntu mairie bi, mu war a mën a pomper ndox mi incha Allahu taala. Maanaam bu tawee ci diiru 30 minute jëm waxtu, ñu ŋàcc ndox mi mu dem ci station bi nga xam ne moo nekk ci kanam. Danañ ko booleeg flexible boo xam ne mooy tuyau bi muy jaar lu war a tolloog 2 kilomètres. Yaakaar naa ne démb bi muy ñëw ànd naag 500 mètres. Li ci des danañ ko indi ci semaine bii, liggéey bi tàmbali incha Allahu taala. Loolu yëpp nag, sëriñ bi, li tax ñu def ko rek mooy teg ko ci ndigalu président de la République, ndax ku ne xam na moom fi mu teg Touba, ku ne xam na tam investissement yi nga xam ni moom la def ci biir Touba. Te ndigal loolu moom la ñu sant, moom la ñu jox, jaarale ko ci premier ministre ak ministre yi nga xam ne ñoo nekk ci di yëngu ci wàllu woowu. Kon xanaa li des moo ñu ñaan rek, sëñ bi, ñu sàkku sa ñaan. Yàlla may ñu nawetu jàmm, ndax moom lañ bëgg. Nawet nag day ànd ak ndox, day ànd ak ndox mu bari. Waaye li ñu bëgg daal mooy nga ñaan effort yi nga xam ne ñi ngi koy def, mu néew mu bari, mu barkeel ba nga xam ni incha Allah ren màggal gi dinañ ko mën a màggal ci jàmm, jafe-jafe yi wàññeeku lool. Loolu nag ay mesures conservatoires la li ma limi fii léegi, maanaam mesures yoo xam ne.
Bu ONAS.
Ak mbooleem délégation bi nga àndal ñëpp. Ne bàyyiwuñu kenn. Ne di leen sant bu baax. Ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha, mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha kat mooy borom liggéey bi. No, ñi ngi yëkkati kaddu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di la yóbbante nuyoo ci président. Jaar fi ci jéego yi nga xam ni def na ko. Muy yitte yoo xam ni ne moom mii toog Cheikh Ahmadul Bassir moom la sëriñ bi yónni woon ci président de la République 2020. Ne président def ci yitteeg taxawaay bu mat ba liggéey bi tàmbali nii. Kon ñu ngi koy ci sant ci turu sëriñ bi. Ne di la sant yow itam Mamour Diallo ci yitte ji nga ci def, ndax loolu kat bettu ko ci yow, ndax xamoon nañ la lu jëkk lii. Ne nga am ak Cheikh Mamadul Muntaxa wëllëre ba mu nekkagul Sëriñ Tuubaa. Saa soo masay jóge ci moom dem ci sëñ Muntaxa, ba sëñ Muntaxa ràññee la bu baax. Ne mu xam sa digganteeg sëñ Muntaxa. Kon nag bu Yàlla defee ba liggéey bi yegg ci seen loxo, nga defaat ci taxawaay bi nga ci def, kon loolu bettu ko. Kon dañ la ci sant, di la gërëm, di la ñaanal itam liggéey bépp yegg te Yàlla defal la ci ndam. Ne la ca desit nag mooy la mu la doon waxaat ci biir rek, mooy jéego yi nga ci def bari na, waaye dëkk bee rëy nag. Ne yow wax nga ko léegi, 20 bassin nangam ñoo ni ci dëkk bi yuy ndox, te day mel ne ñett wala ñeent lañ ci defagun. Kon day mel ne bu doon 100 weesoogul 10 daanaka. Kon des na lu bari. Te assainissement bi bu amul ci dëkk, bu yàggee dëkk ba daanaka day yàqu. Ne boo seetloo, tëli yëpp a yàqu fi mu ne. Te loolu li ko indi mooy taataa yi ak ndab bi yëkkatiku. Kon nag loolu def ngeen ci jéego yu rëy ba ñu bari na mu diise woon ci ñoom wàññiku na. Waaye des na nag ay at. Yaatu na ci dëkk bi sax. Ne boo weesoo këram gi rek, balaa mat 50 mètre, nab bi yegsi na fa. Ne kon yaatu na ci dëkk bi. Waaye am na ci côté yu mu gën a mittee, rawatina fu mel ne Ndaamaatu. Kër yu bari bari génn nañ seen kër. Kon foofa itam xam naa def ngeen ci yitte. Waaye lii moom day lu munta xaar. Te état moom ñaare lu mu bëgg a lijjanti, lu mu jamp-jamp, mën na ca ami pexe. Kon ñu ngi la koy fàttali, nañ la ko waxee woon ci biir rek. Ak benn benn mbedd yi nga xam ni buñ ko xëccee ci réseau bi rek, nit ñi daañu mën a jàll, rawatina booy dugg Touba. Li ci des nag moom, waxal nga ko sa bopp, mooy yéen a ngi ci liggéey bi te jeexagut. Waaye forage yeeg nappe bi daal moo bëgg nañ ku ñu ci gën a dimbali. Ne du toog ñaari fan ak ñett te mbooloo ñëw fi jàmbat ko. Tey dund condition yu métti. Na nit ku nekk ci biirum néegam, ndox ma ne fekk ko ca ba ca kaw lalam, dajji karo ya, loolu xaw naa diis. Bu fekkee amoo foo dugg nag, dana xaw a métti. Kon loolu rek lañ ci yóbbante. Di la santaat bu baax, di la gërëm, di la xamal ni yitte ji nga ci def, xam nañ ko. Ne ñetti semaine yu ne nga ñëw fi te doo yëglu, doo ànd ak télévision. Kon li ngay def dëggu na ci yow. Doo woote sax, da ngay ñëw ba dem ñu doog koo yëg. Kon dëkk bi teel na la, njort na la. Ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba. Coono yoo ci daj rek, yal na la ko Sëriñ Touba fay. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdou Ahad, mu yàgg te wér. Waaw, suñu alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, parce que nit bu defee Lu li mu yaakaar ne solution la ba noppi, yaakaar na ne dana ko war a boole nag ak xel mu dal. Ñu ngi sant bu baax président de la République, di sant directeur ministre bi nga xam ne moom la dénk wàllu assainissement, waaye di sant directeur général de assainissement muy Mamour Diallo mi nga xam ne depuis 4 weer yi mi ngi fi, musul yendal, musul fanaanal. 2 mois yi rek mën naa ne def bii mooy troisième visite am mu ñëw uniquement pour projet Touba yi, uniquement pour màggalu Touba bi ñu màggal ci jàmm te bañ a am problème mu inondé. Donc aussi ci nappe bi aussi mi ngi ci depuis 3 weer yi, 4 weer mi ngi koy solutionné ba yaakaar nañ ne gis nañ ci solution boo xam ne musuñu ko gis. Loolu nag dalal na xel ci li ci suñ kanam, ndax nit li mu weesu démb ak li mu dund tey mooy koy dalal xelam wala mu tiitloo ko ci kanamam. Waaye li mu gis ci moom ci wàccaay ak programme bi ak jàpp gi mu ci jàpp ak programme bii ñu jël, dalal na suñu xel ci ne yaakaar na ne danañ ci am ay solution yoo xam ne li ñu daan dund, Yàlla mën nañoo dogal duñ ko dund ren ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala nag mu yor ndox mi. Loolu ndax tey ñëw na, bépp point bu ñu war a def, def nañ ko. Def nañ corniche bi ci réseau bi. Gis ngeen canal bi ni mu toll, nit mën na ci jaar di dem te doo laal benn wet, 2 mètres 50 sur 3 mètres hauteur. Donc jëlee nañ ko Ngélémou mu ñëw Ngiraneen di évacuer Kër Kab. Dem nañ Daaru Rahman ca bassin ba, dem nañ Pofdi ca bassin ba, ñëw nañ Ngélémou, dem nañ Kër Ñang, dem nañ Ndaamaatu. Loolu yëpp wér nañ ko. Ñëw nañ fii ci buntu commune bi, point bas yi nga xam ne moo gënoon a am problème ci dëkk bi yëpp, benn bu ci nekk solutionné na ko, indi fa ay moto ñu teg ko fa, teg fa ay flexible ñu tirer yóbbu ci réseau bi ngir que bu comme nii mu def exemple bi fii ci buntu commune bi, su tawee ba ndox mi bari, ñu taal machine bi pomper ko mu yóbbu ko ci réseau bi, mu dem Kër Ñang, mu jóge fa dem Daaru Rahman. Loolu nag bi ñu fa jógee ci ndoxam nappe bi, xool na forage yi nga xam ne nii moom lañ defoon muy pomper nappe bi depuis daaw ba ren, 17 la woon, renforcé nañ ko, def nañ ko 20. De yëpp ñu ngi pomper actuellement. Am na ñaar yu ñu def tey ci résidence Khadim Rassoul bi ak ci kër Serigne Abdou Lahad bi, boo xam ne tey jii lañ koy tàmbali. Dans 3 jours, une semaine, danañu fonctionner pour mën a wàññi nappe bi nekk foofu.
Muy 22.
Muy 20. 17 la woon, donc def na ko, dolli na ci 3 muy 20, mu dolli ci 2 yi tey muy 22. Te ñu ngi xool su fekkente ne bii wax na ñi ko fi nekkal ak ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ci ndigalal Serigne Bassirou Abdou Khadir, ñu xool bu ñu amee feneen foo xam ne yaakaar nañ ne fii war nañ fee jël ay solution, ñu leeral ko ko mu sàkkaat ci pexe. Loolu nag moo tax ñu di ko sant, di ko gërëm ci turu sëriñ bi, ci turu population bi, ci turu porte parole bi nga xam ne bi ñu waree yëpp dem nañ ci moom, wax ko, rendre ko compte, mu wax li nga xam ne nii moom la bëgg ñu doxee, ñu waxtaan ci ñoom ñaar ba d'accord ci. En tout cas ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ci sant président de la République moom mi ko wóolu ba jox ko lii, ndax président wóolu na ko, dénk ko, waaye volonté bi mu am ak engagement bi mu am, wax dëgg Yàlla am gis nañ fi ku nekk, waaye mosuñu ko gis ci nii mu ci taxawee. Loolu moo waral cant gi ak gërëm gi ak collaborateur am yi mu àndat yëpp nag, ndax diiru 2 à 3 mois yi, 4 mois, waa ONAS mosuñu wàcc guddi, mosuñoo wàcc bëccëg, ñi ngi ànd ak entreprise yi di liggéey. Te li ci ëpp solo te gën a leer mooy lépp lu ñu nekk danañu ci woo waa collectivité locale bi ak kilifa yi di représentant xalifa bi ak porte parole, maanaam ñu di ko xool, ànd ko di ko def. Liggéey nag, nit nag buy def te li muy def mu di ko leeral, mën ngaa jàpp ne kii de mi ngi ci lu wér a wér. Nit buy def te li muy def mënu koo leeral, mën ngaa jàpp ne lii lu ne xel mën na ko cee xalaat. Waaye en tout cas personnel am ak population bi ak citoyens yi ak élus locaux yi ak représentant kilifa yi yëpp, ñoom la àndal liggéey bi, ñu di waxtaan ak ñoom, di leen déglu, di déglu xale yi, di déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi inondé. Looloo tax ñu di ko sant di ko gërëm, cant goo xam ne wax dëgg Yàlla am na tàmbali waaye amul ab yemukaay.
Merci.
Merci.
Directeur.
Maa ngi leen di nuyu, di sant bu baax a baax monsieur le maire. Gannaaw bi ñu nuyoo, sant tam bu baax Serigne Mountakha Bachir Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan te mu yàgg fi te wér lool. Ñi ngi am mbégte ñëw fii tey ci Touba, visiter liggéey bi nga xam ni moom la fi président de la République santaane woon, muy projet yu am solo ci wàllu assainissement. Wàllu assainissement boobu, li jar a jàpp mooy ci ñetti pàcc la.
Benn bu njëkk bi ci ndox mi nga xam ni mooy jógee ci taw bi. Loolu état bi investir na ci lu war a toll ci 23 milliards. Am na yeneen 6 milliards yoo xam ni tegu na ci, muy lu presque 29 milliards. Ci wàllu assainissement eaux usées, def nañ ci investissement bu am solo, wax nañ ko léegi. Beneen pàcc bi mooy assainissement bi nga xam ne moom la ñuy def ci université Cheikhul Khadim. Tey nag am nañ occasion ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ñu koy sant bu baax nag, ndax soo ba léegi dafa bàyyi ay yitteem yëpp. Dëgg la, mooy maire dëkk bi, waaye mi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di xool, di joxe son avis ak son opinion, te loolu la ñuy xaar ci maire. Ñi ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam. Te tournée bi ñu def may nañu tey ñu gis ni wax dëgg Yàlla liggéey bi mi ngi avancé. Entreprise bi ñu ko jox mi ngi def kemtalaay kattanam, ndax boo demee Ngiraneen, canal bi sori na, 2 kilomètres 300, daanaka 10 mètres moo ci des. Boo demee bassin Pofdi ak Darou Rahman, liggéey bi sori na, miir bi daanu woon, ñu ngi koy defaraat, ñu ngi yàkkali bassin bi. Boo demee ci fii ñuy wax Touba Mosquée, nga xam ne ndox mi da daan ball, tey gis ngeen ko léegi, indi nañu yeneen ñaari forage yoo xam ne liggéey bi dina tàmbali bu suba ak jàmm incha Allah. Te loolu dana mën a wàññi wàccee nappe bi, mu fekk si 21 forage yi nga xam ni moom la fi état du Sénégal defoon. Kon liggéey bi wax dëgg Yàlla mi ngi avancé, te ñi ngi am yaakaar ni incha Allah dana am jeexital ci nawet bi. Te li tax ñu gën a ñëw mooy ñun ñëpp xam nañ ren màggal gi dafa nar a tombé ci biir nawet. Te bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, moo xam ñi dëkk ci dëkk bi la wala ñiy jógee fin di màggal si, ñëpp dinañ mën a màggal te duñu am jafe-jafe ci wàllu ndox. Loolu moo tax ONAS teg ay dispositifs yoo xam ni dana mën a soulager nit ñi. Loolu nag tekkiwul ni inondation du am, tekkiwul tam ni ndox du taa, ndax loolu ci suñu borom la aju. Waaye ñun daal dañ def suñu kéemtalaay kattan ba ndox mi bu ñëwee, bu taaw itam dafa yàgg ñu mën koo manq. Gis ngeen nii pompe bi ñu indi fii tey ci kanamu maire yi, te ñëpp képp ku yeewoo Touba xam nga ni fii barab la bu daan taa. Bu ndox mi ñëwee day taa taa bu yaatoo yaatu. Indi nañ fi pompe 1500 mètres cube heure ak benn flexible boo xam ne dina dem ci lu war a mat 2 kilomètres pour manque ndox mi. Am nañ yaakaar ni loolu yëpp bu ñu ko defee daal ak ndimbalu monsieur le maire ak ñaanu kilifa yi, am nañ yaakaar ni yëf yi dana wàññeeku bu baax a baax. En tout cas loolu la ñuy ñaan, te loolu mooy suñu yéene. Donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Directeur, mu mel ni ma ñëwaat ci wolof rek nga jégal ñu, mooy projet assainissement pour eaux usées yi ñu fi lancé woon 2018, population bi am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi laaj projet boobu lan moo ko téye. Xam naa bu leen ci mënoon a gindiwaat rek.
Waaw, projet bi amul lu ko téye, dara téyewu ko. Projet bu am solo la boo xam ne lancé nañ ko fii ci Touba dans le cadre donc des eaux usées, mooy ndox yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Loolu defar nañ ko, li entreprise bi ko doon liggéey, liggéey nañ ko lu war a ci waa toll ci 75 %. Financement bi lañ doon xaar ñu defaat ko. Banque Ouest africaine de développement bi nga xam ne mooy joxe koppar yi libéré na financement bi. Ci fan yu néew incha Allah am nañ yaakaar ne entreprise dana mën a commencé, bu ko defee mu yeggali liggéey boobu fii ci biir Touba. Maa ngi leen sant, leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Laaj ñu suñu photocopie d'identité, ñu jox ko ko, mu signé leen, ñu woowaat ko, mu ne ci ONAS la dese. Ñun pare nañ te bayuñu de, dañ ñoo tere woon bay ma nga ne gis ko lépp, bayuñu, dañ ñu ko tere woon. Kon xam nga chômage la nu nawetoo ren ndax bayuñu. Bu ñu doon bay sa bi defuñu ko fi ñu ko war a def. War ngeen ñoo dimbali bu ma nee nekk laa wax. Sëñ Tuubaa nag doon yaakaar mun noo yuuxu wax ca kaw la nag, waaye nag moo munta gaaw ndax yoonu état dafa gudd, ndax lépp la yor. Waaye kere biñ bu dàmbalee wax ak yéen ba nëgën, la ngeen waxoon yéen a ngi ci, lañ leen waxoon ñoo nga ci. Joxe na léegi ndigal, kii mooy directeur Mamour Diallo, jox na léegi ndigal ki kilifa yi fi nekkoon ne ko na nga dem ci préfet ngeen soññu leen, ndax liñ leen war a li ngeen di yaakaar te tuddoon leen ko, signaloo leen ko ca préfecture, tudd leen ko, mi ngi ci yoon wi di ñëw. Ñoom noppi nañ ci kilifa yi, maanaam mi ngi ñëw te dana agsi. Waaw, mosuñ cee jóg. Moo tax lañ leen la ngeen waxoon mosu leen cee jóg, waaye liñ leen waxoon it mosuñ cee jóg.
Waaw, mat na, amul lenn luñ ci dolli.